Nag moo di bile jotaay ak dossier bi gay bu fekkee sa côté baax na rek, ma bàyyi la nga doxal.
Waaw, Suli na ba tey ci visitu président foofule nga xamante ne moom moo di Ziguinchor. Mën nañu ko élargir ne Casamance. Bëgg naa vraiment bés bu ne comme visite économique la nu wax. Lépp loo xamante ne nouvelle la foofee.
Ca Casamance.
Ca Casamance, bu nu ñëwee fa tabaarakallaahu ñu dellu ci. Waaye bii yor na vidéo ba. Tey président daa mel ni mu ngi foofee nga xamante ne moom la ñuy wax Sindoon. Daa mel ni gaañ a génn nañu. Accueillir ko. Waaw, bu dee am ngeen vidéo bi, dugal leen. Tey sama waa ji it génn na, njool mi. Mu ngi foofu ca Govaton, xaw ma nu mu tuddati. Mbir yooyu nga xamante ne dañuy joxe ay prix. Waaye daal Yàlla baax na, président dem na Ziguinchor. Waaye alaaji, balaa ñuy ñëw, comme c'est économique, c'est bon ñuy waxtaan ak a wax nit ñi lan la fa président def. Parce que ça, c'est la République et l'État. Waxoon naa leen ko démb. Visitu aéroport Ziguinchor. Président def na ko. Inspecté na lépp loo xamante ne jëm na ci travail de rénovation wu boobule aéroport. Nee nañu aéroport boobu dinañu ko pare fii ak avril 2026, incha Allah. Budget aéroport ba mu ngi toll ci 13 milliards de francs CFA. Boobule aéroport ca Ziguinchor. Beneen bi, ñu ngi def lancement du projet Agropole Sud. Ñu ne lancé na phase 2 du projet Agropole Sud foofu la ca Ziguinchor. Lii nag ñu ne dafay viser développer li nga xamante ne moom moo di agriculture ak li lee nga xamante ne moom la ñu tuddee agro industrie ci région boobu. Bii nag budget bi mu ngi toll ci 109 milliards de francs CFA. Donc mën nañu ne cappaandawuk aéroport Ziguinchor bi nanu ko jàpp avril 2026, incha Allahu. Projet baa nga toll ci 13 milliards. Bu nu noppee ci loolu, nanu jàll ci lancement wu projet bii nga xamante ne moom la ñu tuddee Agropole Sud. Projet baa nga toll ci 109 milliards. Bu nu paree ci loolee, annoncé nañu tabax ñaareelu pont foofu la ca Ziguinchor. Ñu ne ñaareelu pont foofu la ca Ziguinchor, incha Allahu. Budget pont bi mu ngi toll ci 25 milliards de francs CFA. Rencontré na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di acteurs économiques yi. Rencontré na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa diine yi. Rencontré ñi nga xamante ne ñoom ñoo di maire yi. Ba pare mu ngi saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk population ziguinchoroise bi wala casamançaise bi. Ñu ne le président affirmé na li lee nga xamante ne moom la ñu tuddee engagement bi nga xamante ne pour promouvoir la benn développement territorial équilibré ak améliorer conditions de vie yi nga xamante ne moom mooy population wu waa Casamance. Lii lee moo xew foofule ca Ziguinchor. Waaye tey nag président daa dem foofule nga xamante ne moom moo di Sindoone.
Sindoone.
Fii nag dafa dem pour pose première pierre lycée national d'excellence. Alaaji, visite ba am na njariñ de.
Am na njëriñ moom.
Waaw. Fii le li may lim ni yëpp ci visite bi, président nga koy def jamono jii foofule ca Ziguinchor. Tey fi mu dem Sindoone, président dafa dem pour def pose première pierre bu benn lycée d'excellence. Lii lee nag moo di mobilisation bi. Bijou, bu dee yor nga vidéo yi, yónnee ma ko. Président bi mu demee tey Sindoone, am na akub mobilisation. Yónnee nga vidéo yi. Ñoom nag démb ba tey danoo mel ñi xaw a nelaw ak yooyu. Du lii de.
Waaw, bii mooy pose première pierre bi. Vidéo bi dina ñëw.
Waaw, Bi vidéo accueil bi.
Oui.
Tey daa mel ni mbere mbese yi génn nañu.
Waaw, tey gars yi
Ñomor ngolle yi, ñomor ngolle yu ndaw yi.
Nee nañ ko bienvenue.
Xaw nanoo génn. Waaye daal génn gi gis naa ay pancarte ak gis naa ak mbir yooyee, gis naa ay xeetu mbir daal yoo xamante ne am na foofee.
Léegi nga am ko kay.
Waaw, gannaaw bu ma leen waxee daal la fa président di def, man mën naa wax sama yëfi bopp.
Waaw, mën nga wax Waaw, mën nga wax sa yëfi bopp.
dossier, sama dossier bopp. Parce que li bon mooy bañ a wax li président di def, ñëw di extrapoler.
Waaw, loolu moom baaxul.
Waaw, mais comme wax naa leen li président def man ba civilisé. Su ma ñëwee nag ñëw ci sama yëfi bopp, yëfi bopp.
Kon ngay ñëw.
Waaw, noo sama noosu bopp. Waaw, président gi, waaw, président gi. Xam nga ne président, mbooloo mi wute naag ma woon cité kër góor gi.
Pourtant bëri na de.
Génn si nga ne yow.
Ah gay, xoolal bu baax, pourtant am na mobilisation de. Li moom bëri na.
Génn si nga ne te lii leen na ma benn waaju baax la rek, gis nga casquette yeeg yére yi. Bu nu filmé woon bu baax a baax a baax a baax.
T-shirt yi kay ñu ngi nii, ñu ngi nii.
Waa, t-shirt yeeg yooyu.
Waaw.
Bu nu filmé woon bu baax a baax a baax a baax, comme Jomaay amul drapeau, xam naa ñu ne leen téye leen drapeau Sénégal.
Waaw.
Waaye bu doon filmé nañu bu baax a baax, leer na ma nga gis kan moo leen jox t-shirt yi. Xoolal pancarte bii pour calme, arrière, arrière.
Bi je même Pancarte bi.
Arrière. Ay waay, kan moo ne fii arrière? Waaw, kii ko agrandi oh.
Dem na.
Loolu laa bëgg liir rek.
Pancarte bi rek.
Pancarte bi, pancarte, waaw, li mu téye, waaw, foofu agrandir ko, mën na agrandir.
Ne ko jox ma pancarte bi.
Agrandir na ñëw, agrandir.
Ah gay, lii lu mu ñëw ne ñëw moom gaw ma nga mën ko lire.
Agrandir, xaaral rek alaaji. Non, du fulu.
Dafay flou.
Kii de liiral leen ma lim ci wax rek. Waaw, foofu dina baax.
Dafay flou.
Xaw ma lan technique.
Waaw, du ñàkk vidéo bu demee ba si kanam nu mën ko am.
Di nga xam léegi luñ fa bind kay. Waaw, lii nag mooy li nu tuddee gàttandu.
Waaw.
Waaw, pancarte.
Pancarte yaa ngi.
Def nañu ay pancarte, def nañu ay yére, def nañu ay loolu yëpp alaaj. Waaye yii yëpp amut solo. Xam nga ñoom comme dañu ne rupture la ñu woote. Démb maa ngi koy wax. Ma ne yii yëpp amut solo. Xam nga bëgg a prouver ne président par force nit ñi gàttandu nañ ko, amut sens.
Wallaay amul sens.
Nanu def li ñu leen yëkkati ñoom. Bu nu paree dem ñibbi. Askan waay jugé. Mais fii moom benn jàngat la kii nga xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a am. Ku ko bëgg wax ko ko. Dooleem Pastef la. Dooleem Ousmane Sonko la tudd. Dooleem Pastef la tudd, sa famille politique. Bu paree ci yii. Waxuma nag Diomaye dafa bàyyi famille politique am.
Déedéet.
Man na mu gars yi déglu bu baax te diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, man sama yoon new ci man. Ousmane Sonko ak Diomaye seen diggante, man maandu naa ci, téye naa ci sama yoxo. Analyser wu ma ci, nangamu ma ci. Bu leen neexee ñu ànd, bu leen neexee ñu taxalikoo. Loolu man amatuma ci benn problème man. Xuloowatuma ci, tëdduma ci hôpital, feebaruma ci. Loolu sama décision bopp la. Kon bu may wax ak Diomaye, nanu fàtte ne man Ousmane Sonko laay jëlal paar. Déedéet, fàtte naa yooyu man. Diomaye ak Sonko maandu naa ci seeni mbir. Bu nu gisee di reetaan, ñoom la rek. Bu nu gisee di saafonte, ñoom la rek. Bu ñu gisee di àndandoo, di dox, di périer, di naaw, di acrobatie, ñoom la rek. Pare naa ci. Mais li important moom mooy l'analyse bi cruciale, moom mooy wax président ne ko Alaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa famille politique mooy sa doole, bu leen ba. Te nag mu neex mu naqari, à l'instant T sa famille politique dañu laa mere. Li yey dëgg, lii de mooy dëgg. Ousmane nag mun na koo bañ a mere moom, loolu leneen la. Waaye ñi muy àndal moom ci politiquement doole opinion bi nga xam, waxuma opinion sénégalais yi de, ñi nga xamante ne ñoom lay àndal ci politiquement actuellement bokkuñu gis-gis ak moom. Te loolu nag loo xam ne la Daf koo war a lijjanti, daf koo war a régler, parce que nag lu waay gàtt dégg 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 dégg. Waaw, ku ne sa mbokk nga am. Te moom ñamu àndaloon di xeex, ñooñee ñooy ay mbokkam. Ñamu àndaloon di xeex, na xool li leen naqari, bu dee tegu na ci yoon mu bañ koo def. Waxuma nag li leen naqari mu bañ koo def, waaye na xool la leen naqari, bu dee tegu na ci yoon mu bañ koo def. Simple Chic, allo, maa ngi en direct ci télé bi, yére baa ngay ñëw. Waaw, de wax la, waxal ak gaañ yi nii. Allo, ñëpp a ngi lay déglu.
Ñëpp yéen ñuy suivre waa 313 digital. Di leen xamal ne ñu ngi ci waajtaayu ubbite sunu match ci Coupe d'Afrique bi. Te li ci dalee premier match ba keroog ñuy indi ndam li fii. Ñun dañuy bokk ci ñiy ànd ak Vito, mu leen di bégal saa su ne.
Jeex na.
Donc ñu ngi foire ba ak ay tenues yoo xam ne mën na ànd ak supporter bi, ay chemise africaine yu rafet. Vito dina ci sol léegi ngeen gis ko. Ku ci bëgg nañu fekk foire ba fii ba le 31 décembre.
Jeex na.
Sun numéro 78 170 30 30.
78.
170.
170.
30 30.
30 30 mooy ñi nga xamante ne dañuy defar yére kaan bi nii, mais sans maillot quoi. Xam nga mën nga bëgg sol maillot, mais tam mën nga bëgg sol chemise africaine boo xamante ne da ngay dugal maillot bi ci biir. Incha Allahu rabbi, balaa émission bi di jeex, li ma sol nii dama koy summi, sol simple sick. Waajaa ngi ñëw noo.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi lay woo léegi, mu ngi
Waa, jeex na. Ne ko xoolal, bu ñëwee ba côté Grand Dakar, naa la jox numéro ki nga koy jox, comme man maa ngi ci direct bi.
Message ma ko, message ma ko.
Lii de mësta am ci télé moom. Yére baa ngi nii en direct, Seydina Simple Chic a doon woote nii. Jërëjëf.
Ci suuf, jaajëf.
Jërëjëf. Ay ca alaaj, pare naa sama dossier, récupéré naa sama yére.
Très bien, jërëjëf, merci beaucoup.
Lu desaat?
Vito, xanaa daal di dugg ci.
Ñu dugg ci dossier yi.
Jaajëfal la bu baax a baax. Dossier bi nekkoon ponk bu njëkk nu fas yéene àddu jëmale ko rek ci sortie booy avocat Ousmane Sonko daal di def nag démb ab conférence de presse bu am.